Lay fay.
Ma bëgg ñu waxtaan ci combat bi, waxtaan ci préparation combat bi. Préparation bi laa bëgg nga ñëwaatal ma ci naka nga waajalee combat bi.
Waaw, waajal nañ ko kon niñ ko daan waajee. Xëy na donc waajal nañ ko kon kuy bëri dem di am ndam, waaw.
Est-ce que Balla waajal na combat bi comme ni mu doon waajalee combat am yu weesu?
Waaw, waajal naa ko nag, mais Yàlla dogal na dafa xamoon tuuti tawat avant may dem. Mais tamit kuy dund di nga tawat, amul ku dul tawat sa àdduna. Mais waajal nañ ko combat vraiment, waaj bu baax a baax, entraînement yi métti lañ nekkee woon, waaw.
Ma bëgg ñu waxtaan ci tawat boobu. Ñu ne tawat bi dafa tere woon a bëre Balla, Balla forcé.
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga daan naa tawat di bëri di am ndam te du ma ko wax kenn. Xëy na peut-être nit lépp looy gën di dem sa tur di màgg, ñu lay xam lu ne rek, loo def lu ne ñii dañ koy xam, wala loo dal lu ne rek dañ koy xam. Mais je pense que ne mais yàgg naa bëri di am ndam di malaat. Nit feebar na bëre daan, nit tawatul bëre daan, mais Yàlla mooy dogalee loolu. Mais loolu taxul aussi tamit ma ñàkk ndam. Mais bu Yàlla tuddoon ne dama war am ndam aussi, dama koy am ci bis bi. Mais may encouragé Bombardier di ko ñaanal victoire bi mu jikko loolu sax vraiment.
Dëgg la, mais yàgg comme ni nga ko waxee, yàgg nga préparé combat ak tawat nga ñëw, Yàlla may la ci ndam. Mais aussi bii ñu ne tawat bi dafa yàgg. Lan la Balla di wax?
Waaw, yàgg na, mais sant Yàlla. Xam nga ñu tamit ay doomu aadama lañ. Tawat bi yàgg na, mais sant nañ Yàlla, ñu ngi am wér ba mën a am tan ba bëre. Donc tamit peut-être Yàlla moo tuddoon na loolu dafay am, donc mënuñu si dara. Jaar-jaar la ci Balla Gaye, carrière Balla Gaye luy da ciy am te mu mënuñu si dara, jaam la. Depuis ba mu duggee làmb yàggul, Modou Mbaye. Man 2005 laa dugg ci làmb. Amul suma benn morom bi nga xamante ne tey li ma def def naa ko, defu ko. Mais Yàlla mooy dogale noonu, du man du keneen, Yàlla moo ne lii dafay am, dafay am. Tey presque mun naa ne 10 ans la am ci làmb, te mu ci dugg ay 16 ans laa ci am, ay 17 ans. Nekk roi des arènes, lu ñëpp bëgg moom laa Yàlla joxal, am naa ko. Li ma bëggoon ci làmb yëpp, Yàlla suñu borom dimbal na ma, am naa ko, maa ngi sant Yàlla bu baax. Mais moo nee sax mën naa bàyyi làmb, parce que li ma doon rêvé Yàlla dimbal na ma ko, li ma bëggoon Yàlla may na ma ko, alhamdulilah rabbil. Mais samay supporter rek laa dese pour bëggee leen, mais làmb amatuma leen lu ma ciy perte. Yàlla dimbal na ma ci, mais sama supporter laa xamul nu ma leen def, te ñoom it dañ may soutenir, dañ ma bëgg. Xaw ma nu ma leen def, muy mag, muy xale, muy ndaw. Xam nga dañ ma gis naa daal man daal taxawaay bi nga xamante ne mooy ñu reprendre suñu entraînement. Tubaab di wax il faut reculer mieux sauter. Donc dinañ ko def bu soobee Yàlla, di jaale ñi nga xamante ne su may supporter leen génn nañu àdduna. Et donc ñu xam ne loolu mbiru Yàlla la. Vraiment dina masawu coono bu baax a baax a baax, xam ne Yàlla mooy dëgg doon ay mbiram.
Ñu ne Balla dañ ne ko reporter combat bi mu bañ. Lu tax nga bañ?
Waaw, xam nga bu fekkoon ne dama reporter combat bi tey, làmb mën na gën a suux, parce que bon, sacrifié naa pour son bopp, mais tamit tooñ naa sumay supporter. Mais xëy na sacrifié naa tamit aussi tamit pour làmb jëm ca kanam, parce que làmb yi ñu fi tëgg ren ñu ci bëri amul, antuwul. Yàlla moo ko dogalee noonu. Mais bu Balla Gaye feebar ñëw reporter combat, mais làmb suux na, kon làmb day suux ak wax yi ñu ciy wax. Kon donc man la sauvé naa làmb ci benn côté, mais làmb sauvé na ma. Làmb li ma apporté bëri na, moo tax man damay delloo njukkal làmb. Moo tax man sacrifié suma bopp, mais tooñ naa suma supporter, di leen jégalu, di leen masawu coono, te xam ne àdduna moo demee noonu, waaw.
Ñu ne ko ñu ñëw ci combat bi, sa poids wàññeeku trop, say supporter mer avant ngay ñëw, ñu ne waroo woon a wàññi sa poids.
Non, ban wàññiwuma poids. Dama demoon ba benn moment lu ci bëri mënu ma ko woon, mais man képp ku ma xam ma yokk poids moo gën a wàññi poids foofu. Mais dama demoon ba benn moment mënutuma def dara. Lekk sax dañ ma koy jox, du ma ko lekk, mën naa toog toute la journée ndox nag laay naan. Donc loolu moo tax. Mais tamit du ma ne ma Samba la, du ma ne ma Demba la, du ma ŋàññi kenn. Et puis damay xam ne si Yàlla mooy ñëw di la woon ay signam yoo xamante ne lii boo waree am, même bu dul dara sax di nga ko sentir. Donc man foofu laay gisee quoi, fi la def boobu laay gisee.
Balla sentiroon na ni combat bii du baax.
Non, sentir naa ko suma yaram, surtout ba mu wàccee saat ay avant appartement bi. Mais xam naa ne daal sama jom ak sama ngor moo ma yóbbu. Ci laay doog xam sama jom, sama ngor yóbbu na ma. Mais maa ngi ci jégalu ñëpp nag, sama supporter yëpp franchement. Mais sant Yàlla bu baax, Modou Mbaye.
Ñu ñëw ci làmb ji, Balla Gaye doon na daanu na ñaari yoon ci làmb, mais jël yi mu da daanu woon bii dafa yomb torop.
Waaw, lu nar a yomb, lu nar a ñëw ci àdduna moom wala lu war a am day yomb ba mu jaaxal la. Mais sant Yàlla, bëri naa fi ñaari yoon daanu daanu bu leer, mais alhamdulilah, tëdduma, jaaxaanuma, tooguma, suma ans tegu na. Donc loolu sant Yàlla la. Tey moo na gën a ñaaw. Waaw, mais ñu naan sa ndey liggéey sa kër baay, foo dem rek di nga ko gis. May sant suma papa bu baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que aw ma fayam. Papa bu mat papa la. Mook suma yaay, vraiment sant naa leen, gërëm naa leen.
Mais li ma lay mujjee laaj, ah, ñi ngi naan Bombardier Modou Lo, mais ñii ñi ngi naan Balla Modou Lo.
Non, pour l'instant xam nga làmb moom li amateur yi bëgg rek bëgg nañ ko, mais comme que Yàlla toll mat war a reposer wu, war a noppal, war a bëggal sumay fans, parce que du ma jug di bëggal sumay fans. Ma leen bëggalee ba pare nag, incha Allah lu ma làmb jox rek ma jël. Waaw, ma fonkaat ko nag, gérer waat.